Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mu mel ne ñu bëri may bind naan ma waxal ci Oustaz Lamine Sall mi nga xamante ni moom moo doon saaga chrétien yi. Adamo nag dafa nekk nit koo xamante si nii du teel a wax, ndax man duma n'importe qui. Yéen da ngeen di jël seen téléphone rek di tararari naan waaw Oustaz Lamine yaa tooñ, waroo woon a saaga. Te bu leen laajoon tey jii fan la ko Oustaz Lamine teg ba wax loolu, doo ko wax. Bu leen laajoon tey jii lan moo tax Oustaz Lamine tooñ chrétien yi, doo ko wax, parce que jàngoo ko. Moo tax man damay wax lu leer, di wax lu wóor. Bi ci jiitu, Oustaz Lamine, bu dee oustaz nga, imam nga, xam nga diine, xam nga alxuraan, nit ñi bu ñuy wax ak yow dañ ko war a teg ci diine alxuraan. Nga xam ne yaa tooñ, mu leer la ne la yow yaa tooñ chrétien yi. Dama lay indil saar bi. Yàlla nee na: xul yaa ayyuhal kaafiruuna. Yonent bi la wax loo de. Xul, waxal, yaa ayyuhal kaafiruuna, ee yéen yéefar yi, yéen ñi ngeen xam ne gëmu leen Yàlla. Laa axbadu, man de duma jaamu, maa taxbaduuna, li ngeen di jaamu, wala antum, yéen it du ngeen jaamu, maa axbadu, li may jaamu. Mu dem ba ci fin bi daan ne wala mu ñeel ma man may jaamu li ngeen di jaamu, te yéen du ngeen jaamu li may jaamu. Comme que yow doo jaamu li may jaamu, te man duma jaamu li ngay jaamu, lan moo fi sës? Lakkum diinakum waliya diini. Yemal sa diine, ma yem sama diine. Oustaz Lamine maan woo de, yaa tooñ de. Te man li ma metti ba metti ma mooy télé Sénégal yi jamono ji, xam nga lu ñuy waxante? Waxu caga rek. Oustaz yi comme ku xooñ, comme ñu xooñ, waxu caga rek. Nan la ni laalantee? Ndax seex sàkkara dagan na war a dëgganul? Ndax mën nga koo ëmbal takkalaat ko? Nan la ni maccee lii, bu ko dugalee, bu ko tegee ci bunt bi, nuuru buuj, laso yooyu rek la ñuy waxtaane. Oustaz si léegi, imam yeeg sëriñ yi ci télé yi, waxu caga rek, comme xu xooñ, caga rek, caga, caga, caga rek. Télé yi waxu caga rek, c'est pitié. Yaa tooñ chrétien yi, jéggalul. Merci beaucoup.